Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen jaajëfal ci seen teewaay ci chronique Droit dans ses bottes. Ci suñu chronique yi passé, waxtaan nañ ci lu bëri ci li nga xamante ne mooy énergie, li lu muy tekki ak fan la énergie di jóge. Waaye ci énergie yëpp yu ñu jot a cité, am na ci benn énergie boo xamante ne nii gis nañ ni moo ci gën a fës wala mooy ñëw lu bëri yoon, muy pétrole. Mais lan moo tax pétrole am jëmm boobu noonu? Lan moo tax à chaque fois pétrole muy bëri coow? Réponse yu ñu mën a indi ci question yooyu noonu bëri na. Bu ci jiitu mooy pétrole, mën nañ jàpp ne dafa liquide, maanaam ab ndox la, source d'énergie boo xamante ne ab ndox la. Buñ ko waxee noonu, mën na xaw a nduroog loo xamante ne dañuy répété wu, waaye nag dafa nekk loo xamante ne lu am solo la, parce que nu mu nekkee noonu liquide, day yomb a transporter, day yomb a stocker te day yomb a traiter. Loolu moo tax entreprise yi nga xamante ni dañuy yëngu ci wàllum pétrole ak gaz dañuy réaliser ay bénéfices yu rëy a rëy boo ko comparé ak yeneen entreprise yi nga xamante ne ci yeneen source d'énergie la ñuy yëngu. Deuxième réponse bu ñu war a mën a indi ci question boobu noonu, c'est que pétrole bi, boo xoolee njëgam taxu kaa cher trop boo ko comparé ak yeneen source d'énergie yi. En plus de cela, boo xoolee pétrole dafa am lu ñuy woowee densité énergétique boo xamante ne dafa am solo. Loolu moo tax ba bu ñu duggee ci année 1950, pétrole ñëw na nekk première source d'énergie mondiale, ba pare di couvrir plus de 30 % ci suñu besoin énergétique au niveau mondial. Beneen réponse bu ñu mënee indi ci bu réponse bu mujj mooy que en plus mu nekk source d'énergie, pétrole tamit lu matière première la, maanaam pétrole mooy tax ñu fabriquer yenn produits yu bari yu ñuy utiliser ci suñu quotidien grâce à une industrie, benn industrie bu ñuy woowee la pétrochimie. Ainsi, lépp li nga xamante ne mooy plastique wala yenn matière, yenn produits pharmaceutiques yi wala yenn produits cosmétiques yi, boo xoolee ba ci biir, pétrole lañ ko defaree. Donc boo jëlee li ñu jot a wax nii yépp, loolu rek a tax pétrole am dayo bi bu doy nii, moo tax ñu koy woowee or noir. Maa ngi leen di jaajëfal, di leen dig daje ci beneen chronique Oil and Gas.